Forum discrétion bu jëlee rapport am yóbbu ko ci procureur, bu paree ci liggéeyam, procureur la koy jébbal. Ah, procureur, mais banque yëpp, ñëpp fay dugal xaalis, ñëpp ay dugal xaalis banque. Buñ ne CENTIF yaay surveiller banque, mais ñëpp ñëpp mën nañ leen woo, man, yow, keneen ak keneen, ñëpp am compte banque. Soupçonné nañ la que traçabilité lii ak lii dafa tax ñu ne da nga crime, da nga def crime financier. Ba tax léegi bu CENTIF génnee rapport rek mu nekk ci mbedd bi. Waaye léegi même rapport yooyu di génn bu Mohamed Dieng, lu tax boobu demul parquet? Bi tudd Ngoné Saliou, lu tax demul parquet? 1000 milliards yi Ousmane Sonko gis ci benn compte, xanaa ci compte nag fu ñu ko gisee du CENTIF moom moo habilité xool compte yi. Est-ce que woo nañ Ousmane Sonko? Est-ce que waruñu xam kan moo compte boobu, kan moo ko moom? Mais CENTIF waxuñu ci loolu dara, wala rapport boobu bokkul ci nekk ci biti. CENTIF, Pastef tegu ko fi de. CENTIF juddu na avant Pastef, am na ñetti coordonnateurs yu ko diriger. Ñuy poser question di laaj lan moo tax CENTIF ku mu accusé ci rapport, soupçon ne dafa def rapport rek, nit ñi condamné la, tëj la, journal bu mel ni Libération génn bind somme d'argent yi. Loolu lay laaj. Beneen question bi mooy mbirum Wally Seck, Faramareen bu mag bi, jàmbaaru Thione Seck bi, doomu Kiné Jaaga bi. Dama taxaw fii ne leen d'accord ak sa famille ni ñu communiqué. Waaye dafa am lu ma leen wax. Ma leen Wally, xam nga lu téye Wally, lu libéré Wally mooy sa communication. Vidéo ba Wally defoon moo libéré Wally. Wally dafa def vidéo. Pourtant li ñu wax Wally nii mu cautionné 200 mooy dëgg, parce que Wally lan lañ ko war a jàppee? Wally bi muy joxe ay xar, Wally bi muy faj nit ñi, Wally bi muy tëgg ay concert, Wally bi armée bi soxlaa ambassadeur pour def seen concert, moom lañ woo, parce que xam nañ influence am. Bi ñuy def seen quête armée et nation, Wally la ñu woo. Pape Alé Niang bi mu ñëwee bëgg a yëkkati RTS, Wally la nommé ambassadeur. Président bi muy bind lettre, Wally la félicité. Wally tëggalul fii régime bi fi jàll ak régime yi fi jàll yëpp. Ay contrat am ñaata la? Ay employé am ñaata la? International, Wally dégguñu ko fi ci lu nekk, ci ay prix, ci leneen ak leneen. Muy entrepreneur, waxuma ay droit d'auteur papaam wala ay droit d'auteur ñeneen ak ñeneen, mais Wally nekk fi nekk entrepreneur. Bu ko neexee mu jaay, bu ko neexee mu créer entreprise, bu ko neexee mu maye ay kër, bu ko neexee mu def lu ne. Mu nekk ci réew mi liggéey fi 12 ans yëpp, mu nekk ci liggéeyam di artiste compositeur, ay son di ko dundal, mu ci dundal ay nit, di créer emploi. Wally famille yi, sénégalais yëpp topp Wally, ñëpp bëgg Wally. Léegi Wally ba mu génnee ne leen mbirum jënd oto kese, lan moo tax ngeen ci acharné wu contre moi? Parce que man maa woyaloon Farba Ngom Agnam stade ba, parce que man maa doon concert Paris, ngeen ne ma waruma concert parce que dafa am ay martyr, ma taxaw jàkkaarloog yéen, parce que man maa woyoon ni jam ñaajo laa lay xaar. Ba Wally fàttalee loolu si la ñëpp jóg. Ñoom ñu gis communication Wally bi baaxul, ñu yabal seen officine yëpp, ñu commencé naan Wally daa def erreur de communication, si diggante bi am na lu xew. Waaw, léegi Wally li ko génnee mu am liberté provisoire, bàyyi fa Serigne Baye Abdou Karim Mbacké. Baye Abdou Karim Mbacké dañ ko tëj, waxuñu ci ay dossier am, teg ko fa ci même dossier bi, xamul, yëgul, tinul. Baye Abdou Karim Mbacké mu ngi ci kaso bi yàgg fa. Doomu Serigne Makhtar Mbacké mu rafet mu taaru woon ma, ñu xàmmee ko ci ndokkeelu sëñ Mansour yi, borom fasaaxa ba, magu sëñ Sidi Makhtar Mbacké. Waaw, sëñ Baye Abdou Karim li muy dund du injustice, nekk ci kaso bi. Waaw, léegi li libéré Wally liberté provisoire ci même dossier yi la di Ibrahima Ba, ndax doomu Amadou Ba day crime? Papaam nekku fi directeur des impôts, papaam nekku fi ministère de l'économie des finances, papaam nekku fi premier ministre te laalul ay fonds politique am. Waaw, papaam bu mënee jël ay fonds communs yi Ousmane Sonko ne Tahibou Ndiaye fonds commun mën na ci nekk milliardaire, kon Amadou Ba war a doon multimilliardaire. Doomu Amadou Ba amul droit def activité, amul droit créer entreprise, amul droit jënd ak jaay. Waaw, c'est parce que Amadou Ba moo accepté ne damay def ak ñoom gentleman, élégance, man nañ leen bàyyi ñu doxal ñu liggéey, yëfam amul bruit. Doomu Amadou Ba mu ngi mandat dépôt. Waaw, léegi basu Wally, Wally génn na ci àdduna yëpp wax, Sénégalais yëpp jóg. Nee naa leen ni ngeen toll la Wally toll, ndax yéen par contre Wally ëppale leen, ndax Wally am na si ñoo xam ne moo leen di bégal, am na xale yoo xam ne Wally lañ jëppale seen bopp ne mooy seen papa.
Am ñoo xam ne dañoo jël Wally jox ko seen lépp, ñii Wally leen créer emploi. Ba Wally waxee ñooñu jóg nañ, ñoom ñu jóg. Lan moo tax avocat président commission des lois ñeme feeñ ci dossier Wally bi? Mettal lan moo tax mu fës ci dossier Wally bi? Parce que Wally buñ ko laaloon yëngal seen régime. Lan moo tax? Lan moo tax ñoom saagawuñu Mettal? Lan moo tax waa Mettal teel a jóg? Waaye nag Wally ku yeewu la, jantal la nag, parce que sama xel ñu gën a dal bi ma gisee Maître Abdou Dialy Kane birima mi ci benn baat bi, Maître Abdou Dialy Kane ndaanaan bi, avocat bu mag bi, kooku du jël dossier caaxaan. Tey Maître Tall de moom ñoo bokk dossier Wally bi, te Maître Tall moo ne woon ci Adji Sarr, kee moo yoroon dossier Adji Sarr, te kenn yabu ko nag Maître Abdou Dialy Kane, parce que benn baat birima bi ci benn baat bi, saa yu ko déggee rek dossier am da koy gagné, parce que du caaxaan, du caaxaan, te lum la wax dëgg la. Par principe Maître Tall warul woon nekk ci dossier bi, parce que waa Pastef ñoo jiiñ Wally, condamné ko, tëj ko, yóbbu ko ci yoon. Ay Maître Tall pourquoi mu ñëw ci dossier bi? Est-ce que du pour sauver régime am? Parce que cote de popularité Wally bi moo leen tiital. Waaye nag injustice mënul am. Farba Ngom cautionné ñu bañ, Tahirou Sarr cautionné ñu bañ, ñoom ñëpp ñu nekk sous contrôle, may ñu leen contrôle judiciaire. Lat Diop war a génn, juge d'instruction levé ko, ñu continuer téye ko. Ñeneen ñi yegguñu sax kaso, ah Ibrahima Ba nekk kaso, Baye Karim nekk kaso, waaye Wally génn am contrôle judiciaire, am liberté provisoire, te non lieu la jëm, ni ko Maître Abdou Dialy Kane waxee. Parce que nag Wally mi ñu bëgg a jël publicité ko waree ni Wally warul am xaalis, dama ni Amadou Sall laa wax, Amadou Sall du crime nit liggéey ak moom, du crime nit xaritoo ak moom, parce que ku xaritoo ak Atepa war a mën a accepter Amadou Sall am ay xarit. Te Atepa moom moo doon xaritu Macky Sall, xaritu Abdoulaye Wade, xaritu Abdou Diouf, xaritu Senghor, ba pare nekk xaritu magu Ousmane Sonko, jàppale leen, boole leen ci benn place moom ak Amadou Ba. Léegi ngeen ne Amadou Sall criminel la, financier, te baayam yoroon ay fonds politiques, ni ko Karim Xrum Xax waxee, ñaata at papam nekk ko fi, yore ay gestion, yore ay kii, doomam di liggéey, yore ay diplôme, jàng fi, war a def ay activités financières, ngeen ne criminel la. Te Ousmane Sonko mën a jënd kër fii ci cité Kër Góor gi, te c'est inspecteur des impôts la.
Association de malfaiteurs.
Nga jàpp ko association de malfaiteurs, muy doomu président, supprimé woo fonds politique bi ñu yegsee. Est-ce que pouvoir bi supprimé na fonds politique? Est-ce que supprimé nañu fonds politique? Te fonds politique yooyu Macky Sall ñaata at la ci yore? Ay doomam nekk ci, mu am droit jox leen ci, parce que loi moo ko may. Xaw ma ndax jox na leen ci wala joxu leen ci. Léegi mbirum Wally bi question la de. Baye Karim lu muy defati ci kaso bi? Baye Karim Mbàkke lan lay defati ci kaso bi? Bi ci topp mooy Ibrahima Ba lu muy defati ci kaso bi?
Ibrahima.
Parce que ñi ñu jox caution Farba Ngom lu tax accepté wuñ ko? Caution Tahirou Sarr lu tax accepté wuñ ko? Khadim Ba lu muy defati ci kaso bi? Lat Diop lu muy defati ci kaso bi? Badara Gadiaga nag moom li may laaj mooy ki dem Nations Unies ne nañu libérer Palestine ndax liberté. Président boobu sa dëkk lañ séquestré Badara Gadiaga ndax liberté d'opinion, ndax liberté d'expression. Kon bu kenn tàcc naan Sénégal daa jël position ci Palestine, même waa Palestine sax tiit nañu.
Sénégal yàgg te Sénégal.
Sénégal bu muy jël position ca Senghor la.
Yàgg naa jël position.
Waaye déedéet, mën na ko jël sax si nii mu safe. Bu doon bi ngay génn fii téyewuñu Badara Gadiaga ci kaso bi, c'est parce que dafa wax liberté d'opinion. C'est parce que téyewuñu Abdou Nguer, c'est parce que dafa wax liberté d'opinion. Ba pare nag l'affaire Madiambal Diagne, faites attention, rappel à l'ordre dafa réussir réveiller toutes les consciences et le peuple ñu bëgg ñu indil diversion. Bu leen tomber dans le piège de contre-feu ak diversion. Lan moo tax ñoom ñu communiquer ci l'affaire Madiambal Diagne? L'affaire Madiambal Diagne di président Avenir Communication, Madiambal Diagne yor société immobilière comme ni ko ñooñu, Madiambal Diagne di homme d'affaires, Madiambal Diagne di un baobab économique. Nga naan ay l'ensemble de ces sommes 20 ans, lu tax ñu communiquer ci? Parce que gis nañu Madiambal Diagne boo yóbbee communication bi ci côté am, pour presse bi ak public bi yëpp dañuy dem concentré wu ci Madiambal Diagne. Ci diggante bi li xew ci affaire marche bi mujj jàll, li xew ci sa réussite marche bi leen tiital, nit ñi dañ koy fàtte. Bu leen tombé ci contre-feu boobu. Madiambal mën na guerre guerre am, ndax Madiambal li mu téye ba tax saa yu duggee génn, ba tax saa yu leen posé question duñ ko répondre, loolu ñoo Madiambal la. Mais bu leen tombé ci contre-feu boobu. Waaye Baye Karim lu muy defati ci kaso bi lay laaj. Dan Sarr lu muy defati ci kaso bi lay laaj. Dan Sarr laa wax, juddu ci liggéey, baayam juddu ci taraanga, mu juddu ci taraanga, liggéey ndoog état, ndax crime la. Tal la parce que Wally taxaw na ne leen fi ngeen toll ci Sénégal laa def Sénégal, def vidéo am tiital leen ñu kalmos. Dama ni.
Fi ñu jëm. Faw CENTIF ñëw wax ñu ban rôle lay jouer. Parce que ñun accepté nañu CENTIF parce que créé wuñu CENTIF. Waaye lan moo tax CENTIF moom ay rapport am ñuy accepté ñu koy juger ci ay journal, di ko juger ci ay chroniqueur? Man 210 millions yi ñu wax nii, chroniqueur Pastef yi laa njëkk a dégg ñu wax ko. Ñoom ñoo laa njëkk a dégg ñu ne non, nekkatul 5 milliards, nekkatul lenn.
Donte gis nañ ci pàcc boobu, même le premier ministre ci fan yi ñu génn, il a déploré le fait que ñuy diffuser les PV d'enquête ci place publique bi, mais actuellement on a vu que ne Dafa bëri les PV ak yenn rapports yi di
Ah, mais moom question boobu moom la ñëpp di poser. Mais question boobu la ñëpp di poser mooy li ma la wax ci la ci mbirum waay dafa génn ñu ne ñu 5 milliards. Mais ci plateau yi wax nañ fa 200 millions. Que ni affaire bi transaction bi ñu demee ba nga xam ne bett nañ bataille communication bi ci Wally. Bi ñu demee ba nga xam ne ni bi, mais moo tax bi frère Wally bi defee communiqué daan ne noppi leen, man ne leen communiqué bi c'est pas hasard de. Parce que la Wally réussir ci première communication bi. Parce que la Wally defoon, la Ousmane Sonko defoon rek la Wally def. Mooy Ousmane Sonko dañ koo convoqué, demagul, mu def conférence de presse woo peuple bi. Mu jot rabat d'arrêt, toog ñu ko xam ne ni du bokk ci élection yii di ñëw, mu jël rabat d'arrêt bi taxaw def ay menaces am, accusé juge. Li Ousmane Sonko def sax moo gënoon grave, parce que dañ ko jugé ba pare mu tiim Cour suprême taxaw attaqué leen. Avant muy dem di wuy ji ci affaire Adji Sarr, dafa jël affaire am jiiñ ko complot d'état avant muy dem di wuy ji. Mais Wally aussi tamit bu yëgee ñi dañ maa nar a këppatal jël ma yóbbu ma, mu taxaw bitim réew ne loolu du ma ko nangu.
Certains procès se
Parce que damaa tekki dafa gagné bataille d'opinion bi. Parce que xam nga lu tax l'affaire Badara Gadiaga, lu téye Badara Gadiaga ci kaso bi mooy biñ ko teeroo Dakar yëpp génn.
Très bien, merci.
Après Barthélémy Dias. Après li fi xewoon ci Khalifa Sall, Badara Gadiaga rek lañ fi woo, Dakar yëpp génn. Sénégal yëpp di laajte kan mooy Badara Gadiaga, Dakar yëpp génn, lu musul am, mobilisé wu ne borom Dakar feeñ. Ba tax ñu reculer, tiit naan ñaari nit ñoo fa nekk ko créer conseil national. Badara lan la victime mooy c'est parce que li Sénégal yëpp ànd ak moom. Marche bi feeñaat, turu Badara Gadiaga jolliwaat, ñu jaaxle. Beneen bi ci topp nag bi may daanelee mooy marche bi am le 27 Louga bu Moustapha Diop bi. Contre feu yi tamit dañ koo bëgg a bañ ko bëgg a ëf. Mais Louga le 27 Moustapha Diop bii tamit.
Mardi prochain.
Parce que xam nañu ni Moustapha Diop Liñ ko teg, non bo au-delà de Moustapha Diop, mais li ñu teg Moustapha Diop mooy lan?
Day mobiliser.
Muy maire. Waaye ñaari maire jox nañ leen contrôle judiciaire. Mame Boye Diao am na contrôle judiciaire, demul. Maire Podor am na contrôle judiciaire, demul. Moustapha Diop lan lañ koy toppee? Justificatif yëpp demul, at yi wuñ ko leeru. Mais lan moo tax mu continuer di fa toog? Warul am contrôle judiciaire, continuer téye maire. Moustapha Diop, Louga yëpp tànt boo dem nit ñi ne ñu indil leen ñu Moustapha Diop, parce que moo daan joxe nag yi, moo daan toppatoo gàmm yi. Kilifa diine yi nekk Louga yëpp taxaw seedeel ko taxawaaye moom Moustapha Diop. Njabootu Moustapha Diop resté déterminé. Chaque jour bu ñu feesee fii del nga defee ne dañoo tuxal Louga. Louga yëpp taxaw wane ni Moustapha Diop moo fi nekk. Ñuy woote pour Moustapha Diop. Ñu jóge ci marché bi war a dem ci Moustapha Diop, ñu bëgg ñu yëkkatil dossier Madiambal Diagne. Ma ne Sénégalais yi concentré wu leen, comme ni ko rappel à l'ordre di joxe waatee rendez-vous, ñëpp nañu wuy ci Moustapha Diop pour taxaw wane ni Moustapha Diop waratul toog ci kaso bi, dafa war a delluwaat ci maireem liggéey, kasaalika Mansour Faye.
Merci beaucoup Abou. Ah, ci kàddu yooyu nga xamante ne moom la daanale, peut-être chacun d'entre vous ci cas Abdou Nguer bi nga xamante ne finalement jàpp nañ date pour ñu juger ko.
Waaw, man am naa
Ñu tëjee foofu.
C'est une bonne nouvelle. Parce que ñun ñëpp loolu moo nekkoon suñu combat, ñu jàpp datam, jàppal ko date.
Une bonne nouvelle, mais très loin quand même, hein.
Oui, novembre moom mooy dafa sori. Bon, façon ñun lu ñu daan wut rek am nañ ko, parce que je pense que li mu jot a tëdd prison ak li des fi ak le 6 novembre la ñu wax, ah. Moo gën a jege. Nañ ko ñaanal Yàlla rek fu mu ne mu am fa jàmm ju bari, am fa wérgu yaram ba pare jour ji qu'il vienne au tribunal avec toutes ses facultés, parce que tribunal la nekk. Xam nañ ne am na ñoo xam ne sañ na lu ne. Donc Abdou Nguer moytul ñëpp, man c'est le conseil que je lui donne. Bul xaritoo ak kenn, moytul ñëpp, surtout les nouveaux venus là, mandat de dépôt yi bees yi, moytu leen. Amul nuyoo, amul fréquentation, amul joxe loxo, amul échange de savon, amul dara. Donc reste prudent, parce que nous on a besoin donc Abdou Nguer lucide au tribunal. Je sais que quand il est lucide, il y aura un très